Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla mi nga xam ne moo am yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak li nga xam ne mooy contentement, di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb, di leen wan li nga xam ne mooy actualité, surtout avant, pendant, après combat. Tey maa ngi fii biir Yëmbal. Ku gis émission bi heure bi xam ne ñun Yëmbal lañ dëkk, mooy loolu. Tey maa ngi fi seet si nga xam ne mooy Bamba Bulo, di xale di bokk ci révélation yi, ndobin yi nga xamante ni ñooy doog a jug fii biir Yëmbal, bokk na ci xale yi nga xam ne dañuy yëngal arène nationale. Gis nañ dernière face to face bi mu sëpp adversaire am, waaye loolu yëpp le 9 lay xew fële ci arène nationale ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy doomu Loro. Aïcha, ñu waxtaanee li nga xam ne ni la waajee combat bi, daa mel ni daa yokk ji woon doole bay teega ñëw. Aïcha mbër, maa ngi leen nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Feuz, ginnaaw ma sant Yàlla jus yonente, maa ngi sant sama ñaari waajur, dox jërëjëf Serigne Touba, jaaram borom daaru, borom daaru noonu sama wasila, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di profité waa di nuyu tëdd lal hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm. Waaw, di si jaarale waa di jàllale message sama doomu ndey Bib Diop, Yàlla na Yàlla fëgg boo mu jóg ak jàmm, ak Kanté bu Diop da nga xam ne direct leen dugal ci kaso, ak ñëpp ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ caabi féete kanam. Di nuyu gaa yëpp, waa mafia café gi bu baax ak waa Yëmbal bi yëpp nag, te gaa yi ne sama ginnaaw, ñoom Karbala, ñoom Fallou, ñoom Bilal Kara Alambaay, ñoom dama demee nag moo ngi nii kenn wax di la nuyu yow di jox ak Souley, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Aïcha, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk internet yi ba pare, lan moo la boole ak ki nga xamante ne mooy doomu Loro? Da ngeen a dëkkante wala avance bee ñëw rek nga ne naa commencé?
Non, doomu Loro lamb moo ñu boole, wax dëgg fa neex Yàlla quoi, lamb moo ñu boole quoi, voilà, lamb moo ñu boole.
Dëkkante woo leen fenn?
Non, dëkk man moom mosuñoo dëkkante nag quoi, waaw, mosuñoo dëkkante. Waaw, ndax avance am moo doon taxawaalu nag quoi, kon ni ko waxoon science, kon moom ni mu ko waxee ma tontu ko si noonu rek. Avance am moo doon taxawaalu quoi, gars yi da ko dugal gaale yi ñu koy delloo, te ñun lamb moo suñu métier quoi. Waaw, bu ñu demee ba gars yi duñ jox avance suñu morom ñu koy delloo, waaw, maanaam mën nañoo tekki ko quoi, ñun ñu wàcc quoi.
Xale bi nga xam ne moom nga jël avance am muy doomu Loro, est-ce que xam nga ay combat moom wala boog seetaan nga?
Non, doomu Loro xam ko moo tax ma jël ko. Xam ko moo tax ma jël ko, maa ngi koy waxee si signature bi quoi. Nee naa ko le 9 si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa koy corriger quoi.
Moom doomu Loro?
Incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Nan nga waajee combat boobu ba ne man maa koy corriger? Xale boobu dafa doy waar de.
Waaw, fu ma ko teg, waaj ko ak samay mbokk nag quoi, ak yëmbal bi yëpp, ak samay xarit ak samay am di jàmm ak lépp, ñoom laa ko waajal quoi. Ndax fii ku ñëwee dañ laa dee. Waaw, te ñun maanaam amuñu lu suñu mbokku taalibe yi nii nga xam ne maanaam heure buñ waaw amee bis rek dañuy bàyyi seen lépp teew waa ñoom lañ ko waajal. Moo tax tamit waaw suñu seng lépp la ñuy demee. Waaw, di ñaan Yàlla nëb suñu borom suturaal may ndam seddu guy si kaw Loro, doomu Loro, incha Allah.
Ñu gis ngeen ñëw arène nationale face to face, mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, xeeb nga adversaire bi?
Non, du xeeb adversaire bi, ndax dañoo woo foofu noonu pour ñu jaay suñu làmb quoi, ndax woowuñu arène nationale pour ñu raayante quoi. Waaw, dañuy jaay suñu làmb quoi, ndax ñun ay xale foofu lañ toll quoi, voilà.
Mais li nga dégagé keroog ci énergie, yuuxu, tëb dal, doo fi dërëm yooyu noonu, est-ce que bu jour ba le 9 di nga ko jëf?
Non, man nag Feuz, ku ma xam xam ne maanaam chaque jour damay dox sax booy ndaw ndaw yi ñu naan ma buloo ba mu na ñu ne ma ngir Yàlla teel, ndax ñun fukk cinq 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 la ñuy demee quoi, ndax waaw, ndax maanaam waaw loolu la ñuy demee quoi, voilà.
Lan lañ mën a xaar, xeex wala bëri?
Lépp lu làmb ji laaj, muy xeex muy bëre, voilà.
Bu wureeg yow?
Doomu Loro li gars li loolu muy wuree noonu lu leer laa la, bu ñu si demee laa la day xaar, nee naa ko comme li nga wax ko signature laa koy waxaat, day dama koy wecci quoi moom.
Doomu Loro laa.
Lu leer laa la, su ma ko joxoon 100 ne ko wecc ma 500, ah du ma wecci, day manqué 400 la may jox.
Foo ko teg?
Dama kaa xam sama capacité. Bëre du ma maa bëre. Bu ko dund quoi, man. Daa nekk sama yaram fii nday daw waaw.
Su indee jaaga?
Lépp lu mu indi fekk ko fi. Du ma xeexkat. Fa dama bëgg wax la wala doomu Loro moom nga war a wax du xeexkat. Sama premier combat saan nga ko dama saan sama premier combat. Ma sama lamb yi ma néew damay danta néew yi ndax encaissé quoi, voilà. Nga xam dama xeexkat.
Mais est-ce que combat bi nii loolu dina la ci arrangé, encaissé?
Lépp loo xam ne tey jii buñ ko defee si kàttanu Yàlla dañuy may ndam, dañ koy def. Bu la laajee maanaam tey dañuy dóor ba suñu bakkan maanaam dañuy day gis suñu loxo ñu jaar def ñu gas ñu suñu asaat bi si kàttanu Yàlla mbaa xam dañ koy def quoi. Lamb ji nii lan na waaj de, lamb ji doomu Loro sama bakkan bi bu ko mënee jël yow ko Pikine na ko def de. Yee barke Sëñ Tuubaa, voilà.
Mais Pikine tamit xam nga goxu làmb la te duñ ko ci bàyyi.
Yow munoo wax jamono toll nii boo nee goxu làmb, goxu làmb te waxoo Yëmbal da ngay xaar. Promoteur Yëmbal la ñuy wër, yéen journaliste sax wax jee fi nekk Yëmbal ngeen di wër. Waa làmb Yëmbal la ñuy wër. Voilà, sañ ta bañ la quoi. Tal bu Yàlla tàll. Sànni ca mat moo gën quoi. Yeah.
Sa dernière sortie ñu gis ni mu demee, après ñu gis arbitre bi ñëw recours ak yooyu yëpp am si. Est-ce que combat bi mën nañ ci xaar combat boo xamante ni day leer naññ yow ak sa diggante ak say sport?
Waaw, ndax combat bii nii combat weddi tuuma la quoi. Yeah, ci lañ jëm nii si kàttanu Yàlla neuf. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu si Yàlla suturaal comme ni nga waxee rek, ñëw leen tamit jàng pexem Yàlla ak dogalam. Xëy na jour boobu suñu borom moo ko tuddee woon noonu quoi. Ñu ngi koy santee nag bu baax a baax a baax. Mënoon nañ ñëw mu gën a ñaaw. Ndax mbër waaj na fi combat ànd ak fekk mboqam kon ni mu raw li ma waajee mu ñëw ñu dóor ko mu daanu wala ñu daan ko jël bu leer nañ. Comme dana maanaam ba suñu borom doxalee ko noonu, maanaam loolu dañuy santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax waaw samay supporter nañ xaar. Comme li ma wax science bi laay waxaat rek, ndax laamu jël laamu ndëbini la. Yee la ko la neuf ndëbi bi day ñëw confirmé quoi. Bari maa leen ko amee, dama leen koy fay si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yee.
Aïcha, nan nga waajee li nga xamante ni mooy làmb ji? Yëmbal koo fi jox micro rek adversaire am day ruux. Dimbali leen ñu rek ngeen baal leen.
Allah lii mu ngi wax.
Allo, allo.
Allah allah, ñoom ñu ngi may dégg.
Allo, waaw waaw.
Waaw, doomu Loora moom ñoo lay nuyu di la fayaat bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaat ñi sama ginnaaw ñëpp. Di nuyuwaat ñi sama ginnaaw ñëpp. Waaw, te naa koy doomu Loora a jagaa ko problème de. Doomu Loora ak jagaa ko problème de. Billaay am nga problème bu baax a baax. Ndëwin bu ñuul bi la nga ko séqal. Waaw, ndëwin bu ñuul kooku bi.
Lan ngeen di waaj lan ndobin beeg dëmm beeg nooxóor bee si yam Pikine ngeen am.
Waaw, Pikine ak Yëmbal, xam nga ne yow ñun bu ñuy dem, yow ñun bu ñu ragaloon Pikine duñ jël avance ndo bu ñuy dem bu biir Pikine la ñuy jaar. Biir Pikine la ñuy jaar. Li ñu fa am dañ koy jël far force, bor du am rak. Bor du am rak, ñoom dañoo yoreel bor. Te xale bi maa gën a da koy jëli far force andi ko. Andiwaat ko si kàttanu Yàlla mbaax ñu xoolaat leneen lu nekkaat si suñ kanam. Waaye du doomu Loora moo ñuy téye quoi. Waaw, a taxale yaali sa lax yaali lu naar bi wax. Bor A tax li yaali sa lax li yaali.
Naar bi wax.
Boo demee Mauritanie yaa ngi dégg naar ñu ngi koy wax. Kaay jël boo amee nga fay. Doomu Loora daa jëloon amagul, dañ koy fayee ko ji far force, dañ koy foxati ji. Bu fayul déggoon ku si teg loxo da ngay ñàkk. Bakkan ngay ñàkk, doo ñàkk baaraam bakkan. Waaw, bi bu ñuul ba xool ko nu mu ñuule gis tax rip ak suuf.
Sangu moo tax noo waajee sa la.
Ah, ñun lu ñuy waaj ci làmb ji, booy ndaw Yëmbal dañ leen war a jàppale, war na Sëriñ Tuuba, dañoo nekk si yoon quoi. Xamul lu mel ne ay Bamba Bolo yi nii kenn du la wax. Waaw, noonu la demee nag. Ñoom dañuy sant waa Yëmbal yëpp, booy ndaw yi sax ñoom la ñuy topp. Billaay wallaay taalaay, kenn du la wax. Waaw, waa café gi nag ak waa marché, waa koñ caan ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Billaay wallaay.
Génn goo ci li nga dugg di sant di gërëm wala da ngaa
Déggoo lu ma la wax, ñun duñ tàppet sax boobu noonu. Barki Sëriñ Tuuba. Yëmbal xam nga ku ko boo nee Yëmbal laa dëkk sax laa la dañay jox bopp si foo dëkk seere Yàlla. Billaay wallaay.
May nañ ko loolu, may nañ ko loolu. Wuyul ma appel bi. Yow lu la boole doomu Looro muusi.
Doomu Looro day bëre day xeex incha allah.
Loolu man maa leen koy wax, doomu Looro day bëre day xeex.
Barke sëñ Bamba mu ngi soog a am làmb nag. Barke sëñ Bamba lu mu mën na ko waaj moom ay mbokkam. Barke sëñ Tuubaa ki kafe ñu ko sax daa am lu ñu yaakaar ci moom. Na taxaw rek dëggal boppam. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ndam. Barke sëñ Tuubaa ñun mën nañ sañse, mën nañ supporter. Moo gis nga booy Yëmbal ñëwee esaat lépp la ñuy def incha allah. Day ñëw si jàmm ak salaam, sol lu rafet, ñu yëngal si kaw mu yëngal suuf, te Yàlla koy may ndam. Ki amul lu ñu tiis si moom. Barke sëñ Bamba gars yi dañoo xaw a génn sax, mais ki ginnaawam dafa dis gann. Barke borom daaru. Billaay wallaay. Doomu Loora rek daanu rek dañ koy may loxo mu jug incha allah.
Kii mën naa ay ragal ngeen.
Billaay.
Ñun Dama ne la dégg mooy ñun daw ñu essence Pikine.
Ragal ngeen.
Yee ñun essence Yëmbal la ñuy daw. Voilà, daw essence nit koy nooy noonu la demee nag. Barke Serigne Touba Mbacke. Voilà, bi ndabin bu ñuul bi la kon nga wax rek. Yee.
Mais séance d'entraînement yi, parce que ñu ngi ñëw fekk la juste nga jóge entraînement.
Waaw, séance entraînement ñu si kawam ba dëgg fa ne Yàlla. Waaw. Non, et puis ñu ngi trois séances ba léegi. Ñu ngi trois séances ba léegi. Laamu ji dañoo maanaam daa am lu ñu jaralee fës lu leer nañ laa lay wax. Barke Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay wa taalaay.
Xam nga li nga xam ne moo nekk sa kanam.
Barki Serigne Touba Mbacke xam ngaa xam. Barki Alxuraanu Karim maanaam bugg maanaam bu ma sa wax maanaam wax ju bari quoi. Mais comme ni nga ko waxee rek, dañoo nekk ay ndaw Yëmbal yaakaar ñu. Maanaam Yëmbal ay ndaanaan la fi nekk fës. Barki Serigne Touba Mbacke. Ci kanam tuuri Yàlla nañu cet bi seexlu rek ndax boo yaa ngi fi ñu ngi fi. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam déggoo ma de. Billaay wallaay wa taalaay ci kanam la gaa yi xam waa Yëmbal. Yëmbal yaa tuub bul dagg fil bi.
Yaa ngi dégg? Mooy loolu noonu, yaa am gën a xam.
Yëmbal yaatu ba tey ñoo ngi biir yëmbal.
Lay fekk da ngay jëlee, da nga koy jëlee. Eh xës faale kay fi nga xamal lu mu dégg.
Waa wiiril wiiril. Ñun bëgguñ dara, yéen yéen a bëgg, yéen a wuti ndam instant bi.
Eh wiiril fii nii nga wut.
Ayca, waxal waxal ci li nga xamante ne moom ngeen di waajee côté supporter.
Loo soxla? Yow laa yaxal. Combat bi nekkul yooyu noonu de. Bii nii bu mag bi la. Bu yëmbal bi la de. Bu ñuul bi la. Waaw kay. Lan la ndóobin bi? Booy ñun dawuñu loolu. Alir bi ñuy daw booy xaj ñu sa kaw. Lu leer lan lay wax.
Doomu Looro.
Kuy Looro?
Moom la war a
ku ñu xam yow. Voilà. Ay Looro yooyu noonu ñun Bamba lañu xam, buloo lañ ci teg. Moom la ñuy toog. Xasum Looro. Kooku fajkat la te ay góom rek lay faj. Te fii na ko leer ne ay taaba fi ne.
Ko kenn xamu ko. Kenn xamu ko daal
Baaba booba.
Mi ngi noonu ba tey bi yow mi lan ngeen di waaj fan yi? Gis nañ xale yi nga xamante ne ñoo mujjee génn, mooy xale yi nga xam ne ñoo nekk ci suufa suuf révélation yi. Gis nga macha Allah, code 3 bi la ñuy joxe, mobilisation bi nga xam ne ñu koy indi biir arène nationale, noo waajee?
Waaw, comme li nga wax rek, di profité waale di féliciter sama fils Poutine ak Arafas, di ñaanal Sigil Yëmbal quoi, moo war a ñëw dimanche comme code 3 bi quoi. Comme ni nga wax, ñoom trio boobu, yàlla yàlla fa cet quoi. Waaw, moom na ko indi, na ko indi, yàlla na ko, waaw, yàlla dafa cet, indi ko ak jàmm salaam. Sama fils Sigil ak mbëri am combat yëpp, maa leen ñaanal suñu borom may leen ndamu seddu guy, sama waa écurie yëpp nag ak yëmbal bi yëpp nag quoi. Waaw, comme ni nga waxee ko mobilisation, ku xam yëmbal jamono ne xam ko si mobilisation quoi. Ñu ngi koy wàcc ko suñu mbokk ak suñu am di jàmm ak yëmbal bi lépp nag, buun beeg lépp, bàyyiwuñ kenn, sam-sam beeg gaa yëpp, benn baraak beeg malika ak ñàgg ak ñàkk rob ak fépp. Waaw, ñu ngi koy waay ak ñoom bu baax a baax a baax. Buñ ñëwee le 9, bu ñëwee le 9, xam nga heure bu ñu ñëwatee, bu ñëwee gars yi dar, dañuy dar dari. Xam nga luy dar dari yow? Bu la 9 jaaree la koy wax. Waaw.
Mu ne ku daan lay seet.
Incha Allah rabbi da ngay ñëw le 10.
Le 10 waaw.
Le 10 ba heure nga bëgg ñëw, da ngay añ ci wala?
Le 10.
Waaw.
Ah Souleymane, confirmation laa laal de. Aïcha Bolo mi ngi noonu, wool waa Yëmbal, woo waa àdduna, bu la neexee sax woowaaleel waa Pikine, bu ko defee daal.
Yow maa ngi lay woo Feuz, maa ngi lay woo, di woo journaliste yëpp nag. Ba kii mu tudd sax Babacar, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax, di woo yëmbal bi yëpp nag. Waaw, tunaa la yëmbal, tunaa la buun, yaa ngi dégg, maa ngi di woo waa Arfa Lobe, waa koñ Ndiago, waa Karabas, sama koñ penc ma mbaar ma, yaa ngi dégg bu baax a baax, waa mafia film réew, waa koñ séeréer, maa leen di woo bu baax. Maa ngi woo waa mafia Moura bi, yaa ngi dégg bu baax, waa Isibet ba maa leen di woo, waa café gi fii moom fi nga ma fekk, waa mafia bàyyi nii, waa Tili Mare maa leen di woo, sam-sam bi maa leen woo 1 ba 3 bi, yaa ngi dégg, di woo waaw mafia Bib Diop maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax, jëm mafia Boy Waalo maa leen di woo bu baax si làmb ji, yaa ngi dégg, maa ngi woo waa Buun, bàyyiwuma kenn, Kër Massar bi, ñaago bi, ñaaxa rob, sam-sam 1 ba 2 ba 3 bi, di woo ñëpp, di woo gars yi waa yëmbal yëpp, maa ngi woo la 9 ñëwee en masse, yaa ngi dégg, comme ni ko saa gars yi waxee rek, dem ndànk, dal ndànk, daan ndànk, ñibbi si ndànk, yaa ngi le 10 incha Allah na Feuz daa war añ ci te añu Feuz xale war koo fooyee quoi.
Noonu la demee.
Billaahi yaay booy, ñun muus yëmbal wala kañe yëmbal moo ñu gënal gaynde Dakar wala gaynde feneen. Barki sëñ Bamba. Billaay wala ñun yëmbal lañ am. Ñun luñ dugg mu am coow, doomu Loore kenn xamu ko, ñun luñ dugg mu am coow te day bëre de. Barki sëñ Bamba day bëre. Ñun mën nañ lépp, ñoo ngi ñaan yàlla nag bis ba yàlla may ñu ndam lu leer naññi.
Rendez-vous la.
Di profité waale di sant sama kër si Mor Fall ak Saloum ak John Sina, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Seex yi kër sama kër seex yi maa leen di woo, Ousseynou Assane maa leen di woo, ñoo jàpp si làmb ji bu baax a baax, kenn du leen wax, maa leen di woo bu baax, di woo yëmbal bi yëpp nag, incha Allah rabbi RB le 9 incha Allah rabbi ak ndëbin bu ñuul bi. Daw ñu essence nit kuy nooyo essence yëmbal la ñuy daw. Yee ñun duñ naa di peex, duñ sunu su mbulu mbulu le. Waaw, bi bu ñuul bi la, waaw, bu dëgër këcc bi, voilà. Moo albi attaque beeg lépp da xëy dal. Kii borom mafia article ki taal article bi la. Yee yooyu yëpp ay code la te dañ koy décoder après le 10 quoi. Moo doon bëgg nga añ si. Waaw, xew-xew bi quoi.
Mi ngi noonu Souleymane, ñu ngi joxe rendez-vous le 9 février incha Allah fële ci arène nationale, ci diggante ki nga xamante ni mooy Bouba bu Malika ak ki nga xamante ni mooy Boussine, rawatina grand combat bi ci diggante ki nga xamante ni mooy borom Tëngéej ak ki nga xamante ni mooy borom ginnaaw raay. Aïcha mi ngi noonu, direction arène nationale.